Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Ma ko lu jot yomb, dafa nekk loo xam ne il faut que ñu wax ko. Di nekk kaddu yoo xam ne ñoo ngi koy jëmale ci diggante Sëñ Ndaam ak gone yi, ndax lu ne dégg nañ ko fi, lu ne wax nañ ko fi, mais ñun ñi fi teew ak jege ci daara ji boppam, Saliou mu ngi Dakar, mais xamul ci daara ji dara, mais lu fi xew ñun dañ ko koy yëgal, mu xam ne moom yëg na ko. Bu ko defee ñun ñii lay woo naan jóg leen, demal leen ma ci béréb sangam ndax nangam ak nangam. Kon ñun ñu nekk ci daara ji, ñun ñoo xam lan moo nekk ci daara ji. Dañ ne ki tëdd ci lal bi mooy xam fii matt yi feete, kii tëdd ci lal yi moo xam fi matt yi feete. Kon ñun ñooy jege daara ji, ñun ñooy yëg li ñuy yëg ci suñu yaram, ñooy yëg li ñuy yëg ci suñuy nopp, ak li ñuy yëg itam ci suñuy yëg-yëg ci xol. Dégg nga, xëy na gone yi li ñu wax fii, kenn ku ne xam na ne loolu lañ bëggoon pour Sëñ Ndaam dugal ko ci dënn gone yi, buñ toogee benn place mën koo di faram-fàcce, et seen baay di ko dégg ak seen maam di ko dégg ak seen i bajjan ak seen i mag. Kon xam ngeen ne li gone yi nekk wax fii nekkul loo xam ne dañ leen di fooyee ci biir daara ji de, yoru leen pour fooy rek wala ñun ñuy liggéey ci biir kër gi, déedéet. Kenn santu leen pour ñu nekk ci biir kër gi di liggéey. Képp koo xam ne mu ngi ci biir daara ji doon gone ñu joxe ko fi, liggéeyul ci biir kër gi dara, boppam lay liggéeyal ci biir daara ji. Dégg nga, xëy na Sëñ Ndaam nag bu nekkoon koo xam ne ragal la, kon nee nañ ragal, waaye Sëñ Ndaam de ragalul, ndax bu ragaloon ba nii daw na, bu ragaloon ba nii daw na de, ndax yegg na, dey nañ ko, tubli nañ ko, te lépp Sëñ Ndaam toog ak ñun. Dégg nga, kon Ablaye jërëjëf, lu ne dégg nañ ko nag, nan de booy nangam ak nangam ak booy ñii duñ dem ak, waaye alhamdulilahi rabil alamin. Sëñ Ndaam li ñu bëggoon ci Ablaye pour coow li bari lool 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 lool, bari woon na lool, waaye fi mu nekk nii de ku fi teew doon wax mel na ne kontaan nga tey, kontaan nga, ndax Ablaye yaakaar naa moo mujj a tari, mais lim tari moo sut lu gone yi tari. Kon dara tax Ablaye sut gone yi, li tax mu tari, lim leen sute nag moom lan doon loo moom moo ko doon yëngal, muy génn di daara bi di gàddaay ñu koy fekki. Ndax yéen ñi jàng yéenay neen am na ay maaraayo ay sëriñ yoo xam ne dañoo gàddaayoon, dara taxul ñuy gàddaay. Ablaye mi nag li doon taxoon muy gàddaay ñu koy dabbi, lii mu tari fii sot gone yi yëpp yëpp yëpp, loolu taxoon bu gàddaay ñun ñii ñu dëgg guddi di ko wér, di jël suñu tànk yi di ko jox jaan yi, kenn xamul fi ngay gëdd, te terewul dañuy dox ba fekk Ablaye fi ñu koy fekk indiwaat ko ci biir daara ji. Ndax Ablaye daara ji daaraam la. Kon Sëñ Ndaam gàcce ngalaama te wàcce goo, loolu rek laa la expliqué Sëñ Ndaam wa gàcce ngalaama te wàcce goo. Man bàcc seen man ma maa la wax loolu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon yéen mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo yéene fesal bés bi nga xam ne ci lañ yendu tey, muy bésu alxuraan, ñu jagleel ko suñu doom yi ak suñu taalibe yi, ànd koog mag dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ànd koog seen sëriñu daara di sëriñ Ndaam Ngiraan, mu ànd ak suñu baay, baay Ousmane Ngiraan, ak i njabootam yépp, ak soxna yi mu àndal ak suñu yaay muy yaayu Ndaam. Gis nañ seen taxawaay. Suñu diggante sëñ Ndaam moom dañ cee lot di ko wax, ndax fuñ toll dañ koy seere. Ndax mooy fi ñuy waxee mooy membre yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, ak soppe yeeg xarit yeeg ak am di jam yi, ak képp koo xam ne am na yéene ci daara ji, ñooñu laay waxal. Ak suñu xarit Cheikh Ibrahima Diop Bawol Média, nga xam ne mooy suñu caméraman ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Abdou Khadir, nga xam ne dafa bokk ak ñun ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, fu ñu ànd rek mu ànd kook ñun. Kooku itam kenn la ci liggéey bi, kenn la ci daara ji. Kon nag xam naa liñ naan xalangu dajul Cheikh, comme ni ko sëñ Cheikh di waxee, xëj na suñ waxee kenn rek mat na. Na kon tey alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Suñu tuddoon kenn fii ci jeetaay gi rek Nañ nangu ne mottal nañ ñëpp, na ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas. Maa ngi koy njëkkee ci membre yi daayira bi ak soppe yi ak xarit yi ak ki nga xam ne mooy baayu daayira ji di suñu mag di Bac Seen mi nga xam ne gannaaw Yàlla suñu borom moom moo ma fi nekkal. Su ma fi nekkul ci daara ji ak sëñ Ndaam ne ak sëñ Waagaan ak sëñ Samba ak waa kër gi yëpp ak jigéen ñi, ndax dañ naan xale yëpp dañoo am ay sàmm, ndax soo baaxee wala nga bëgg lu baax te ñu bëggle ko, lu bokk ci yow rek ñëpp a ciy jàpp. Man kon xam naa ne jëpp yëpp dëkk bi yëpp ñoo jàpp ci daara ji. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, man nag dama xaw a nekk ci gone, ndax sama njabootu bopp mi nga xam ne moom laa jur, kenn ku nekk xam na ne Baye Sall bëgg na doom. Na man bala ma laa bëgg il faut ma def ci yow loo xam ne soo ma gisatul woon it nga mën a demal sa bopp. Kon nag it li may def it gëm naa ko bu baax, te wóolu naa ko, te yaakaar naa ko, te am na fu ma ko jëlee, te xam naa it du ma ko fooyee mukk ci àdduna, ndax li tax àdduna ngi fi nii, te kenn ku nekk yaa ngi jàpp loo bëgg, am loo gis ak foo bëgg a yegg ci àdduna. Te man nag am na lu ma taxan ci sama àdduna yëpp ma sànni ko fale, xam ne du loolu, ndax alxuraanu karim moom la fi Yàlla bàyyi, moom la fi yonent bi bàyyi. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar bi nga xam ne mooy suñu lépp, li mu wax ci yonent bi kenn ku nekk dégg nga ko, soo jàngul sax xam nga ko. Kon nag nañu dellu ci sunna, ci njàng ak njàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla, ndax moo ñu mën a may tey, moo ñu mën a may suba. Te fu waaye mën a toll ci àdduna itam, ngay jël sa àdduna jënd ko sa alaaxira itam, bés dina ñëw loo mën a jàpp ci àdduna ñu tàggale la ak moom, yóbbu la foo xam ne soo fa demee ab rëcc mën na faa am. Na su la Yàlla jàppalee nga liggéey ci sa njaboot, liggéey ci askan bi, liggéey ci loo xam ne du dee, ndax am na liggéey boo xam ne du fàtt du dee, te loolu yéen ñi jàng alxuraan xam ngeen ko. Kon nag liñ fi mën a bàyyi mu doon loo xam ne du dee mooy ñëw jàpp suñu doom yi, yar leen, dugal leen ci alxuraan, mën a raxas seeni dën, def leen ci Yàlla bu set wecc boo xam ne soo demee ba gisatoo ko itam kooko dootul tumuranke. Te loolu lañ programme xale yi, programmeel ko njaboot bi, programme ko ñëpp. Kon nag liñ ci war a wax yëpp yaatu na lool, na dafa bari, ndax depuis suba ba léegi rek kenn ku nekk mu ngi fesal yéeneem. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Ndam am moo sab fay, ndax ma nekkuma ci kër gi, na waat naa ci Sëñ Tuubaa, mën naa wax ne yaay sama borom kër. La may waxtaan ak yow sax du ma ko waxtaan ak waa Gaan, te fu ma toll dama koy seede, ndax mosoo maa ñaan crédit 100, fu ma toll dama koy wax. Te li ma lay yéene mooy nga dem ba sa xale yi am ñu bëri ñoo xam ne wàcc nañ ci alxuraan, su boobaa soo fi nekkatul itam daara ji sa daara la. Na loolu laa lay ñaanal te Yàlla la ko Yàlla defal. Alxuraan nag tàmbalewul fii, na daara nag fi ko Yàlla tudd mooy fii la tàmbalee ci ñun ñii. Xëy na Yàlla mooy dogal lim boo gis dafa am fu muy tàmbale. Xëy na it du suñu njàmbaar, du suñu dara, Yàlla moo ko dogale noonu. Na itam ñun ci suñu bopp it mënuñ ci dara nag, ndax dañ ko seq ak nit, ànd ko ak nit ba mu départ ak léegi. Kenn ku nekk di ci def ab yéeneem ak lam xam ak lam xamul ak lu mën ak lam mënul. Kon sabab boo gis rek ñëpp a ko bokk. Kon nag liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag sant naa mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Na itam bu ñu jàpp suñu doom yi di leen di xont comme ginaaru poulailler, comme ni ñu koy waxee rek, di sotti aliment, di sotti ndox, naan su ma amee 45 jours dina mot, su motee dinaa jaay, te su ma jaayee dinaa am lee. Loolu amul solo. Gis nga li am solo mooy xale da nga koy néeg, su fekkee bëgg nga mu jëriñ la. Li suñu mag bee wax ci Ablaye, Ablaye ci sama doom, Ablaye mënuma wax ne li ma daj ci moom, ndax am nay jamono yoo xam ne du ma nelaw, ndax fu ma toll ñu ne Ablaye nga béréb sangam, Ablaye nga béréb sangam. Gannaaw Yàlla suñu borom, Ablaye fi mu wax li mu wax fii, kenn ku nekk war naa sedd sa xol, te du Ablaye kese. Man it ab séeréer laa, yaroo naa fi. Séeréer ku ko xam mooy sàmm, commerce ak leneen ak leneen. Daanaa samp gët, yore ay jur, yore ay nag. Dama dagg samay nag fale, xëy na amatuma sax ay nag, jël samay doom yëpp ne kenn dootu ci sàmm. Tànk wàccu leen alxuraan ba ma xam ne wattu ngeen ko, kenn dootul topp ci jur. Te waat naa ci Sëñ Tuubaa Mbàkke, su ma deewul di am doole, sama xel dootul sàmm te wàccul alxuraan, ndax gëm naa li may def, ñeme naa ko. Su ma Yàlla mayee teraanga boo xam ne maa ngi ko ciy def ci ñoom, képp ku ma yaakaar ba jox ma sa doom wala nga doon sama nit, am looy waxtaan ak man, li ma lay conseil mooy loo mën a def ci sa njaboot, nañ watu alxuraan ba pare doog a defi leneen.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média Di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.